Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin ya rab alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidi albashar sayyidana wa mawlana wa nabiyana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi wa man wala. Mbokki daara ji, assalaamu aleykum. Delsi nañu ci seen dars sira tey ci talaata ji 8 août 2023 ci numéro 311, 311 ci seen bind dars sira. Tey ci talaata ji di 21 fan ci muharram, di weeru tamxarit 1445 ci gàddaay gi. Dañuy sof rek fi nga xam ni fa la nu taxawoon ci mujizaat yi, muy xar baax kéemtaan yi nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam def na ko. Laka mujizatun ajazat kullal wara wa fadailun jallat fa laysa tuxaaka. Mujiza bi nga xam ni tey moom la ñuy waxtaanee di xar baax di kawteef, mooy taksiru taamil xalili bi barakatihi wa duaihi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy fekk aw ñam woo xam ni wu néew la, woo xam ni ñaari nit wala ñett ñoo ca mën a lekk, mën koo jeexal, mu ful ko moom alayhi salaatu wasalaam ci barkeem ak ñaanam, ba loolee mën a suur lu ma 100 ba lu ko ëpp ba 1000 nit. Jële nañ ci Jaabir radiyallahu anhu, mu ne ci xaswatu xandaq, nee na dama ñëw ci sama soxna ne ko ndax yore nga fi dara lu ñu mën a jëfandikoo, ndax kat gis naa ne yonent bi soxla na ko. Nee na mu daldi génne luy tolloog àndaari dugub. Nee na mu daldi jàpp benn walaay daldi ko rendi, ginaar wala naat, lenn daal njanaaw yi. Nee na bi ma ko rendee mu daldi koy defar mbooloog yàpp wi, togg ko, ma indil ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Bi ma ñëwee jox ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ne ko ah, yàgg mbooloo mi ñi ci mën a lekk. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam daal ne bu kenn wàcc fa mu ne, yéen ñépp xaar leen ba ma ñëw jox leen ndigal. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ashraful xalqi, ñam woowee mu dox la mu cay wax, tifli ko ca ñam wa, ñam wa daldi fulu. Ashraful xalqi, mbooloo mi ñëw lekk, ñoom ñépp kenn ku ci nekk lekk nga ba suur, te ñam wa xandul, yëngatuwul, xaajul. Ba ñu laajee Jaabir ne ko mbooloo mi noonu tolloon, mu ni matoon nañu 1000, 1000 personnes ca loolee nga indi woon, ca loolee mu indi woon. Mbooloo ma lekk ba suur, mat nañu 1000. Ashraful xalqi. Hadis bi Buxaari yu ak Muslim ñoo ko solo. Jële nañ ci Anas, nee na Abu Talxata dafa wax Ummu Sulaymin ne ko dégg naa yonent bi baatam bi de suufee na de, dafa mel ni xiif da koo jàpp de. Sami'tu sawtu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam daifan arifu fihi ljua. Ni ma dégge muy wax dafa mel ni daal xiif not na ko. Ndax yor nga fi lëf, denc nga fi dara ci ñam? Nee na mu génnee luy tolloog lu néew ci Mën nañu wax dugub, cere, mën nañu wax lu cere ak lenn ci mburu su ndaw, ay mburu. Mu ne ko lii de ngi fi. Anas nee na mu daldi may yónni ne ma demal nga wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu yegsi ci kër gi. Nee na ma dem fekk yonent bi ci jàkka ji, ashraful xalq, mook am mbooloo. Nee na ma nuyoo, bi ma nuyoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne ko arsalaka Abu Talxata? Mu ne ko xanaa Abu Talxata moo la yónni? Mu ne ko naam. Mu ne ko li taam, xanaa daf ma invité? Mu ne ko waaw. Mu daal ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di jóg ne mbooloo mi mu àndal, jóg leen ñu dem. Anas nee na ma jaaxle, ñu daal di jóg topp ci gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na ma jiitu leen ñëw ci Aba Talxata ne ko ah, yonent baa ngi ñëw de, waaye mbooloo la àndal de. Abu Talxata daal ne Ummu Sulaymin, ah, yonent bi mi ngi ñëw de, te mbooloo la àndal, te li fi nekkat gaw ma ni mën na leen a suur. Waaw, wa laysa indana nut'imuhum, li fi nekk kat gaw ma ni mën nañ cee jëfandiku ñoom ñépp. Daal di dem dogale yonent bi moom Abu Talxata, daal ne ko ah waaw, nun dey dama laa invité woon, waaye xam naa ne mbooloo mi nga àndal daal ah dana doy waar de. Ashraful xalqi. Moo tax gis nga kuy invité kilifa moom bul def lu tuuti de, ndax kilifa yi moom ñaare seeni mbir dañ koy yaatal. Ashraful xalqi. Moo tax booy jox kilifa jox ko lu bari rek, ndax du moom dong, ndax lu mu yor da koy bokk. Boo koy yakkal, yakkal ko lu bari, boo koy jox, jox ko lu bari, ndax da am ñeneen ñu seen aajo ak seen soxla aju ci moom. Mi ngi noonu. Nee na mu ni moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yaa Ummu Sulaymin, indi li fi nekk rek nga indi ko, Yàlla baax na, indi li fi nekk rek. Daldi indi génnee lenn ci mburu ak la mu préparé woon, daldi ko jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lu mel ni gâteau ma nga ca, ndeysaan, ashraful xalq. Nee na mu daldi ne par 10 personnes, par 10 nit nañu ñëw, wax leen ñu ñëw. 10 nit ñëw dugg lekk ba suur génn. Mu waat yeneen 10 nit ñu dugg lekk ba suur génn. Ñoom ñépp ba ñu mat. Bi ñu laajee Anas mbooloo mi nu mu tolloon, mu ne egg nañu ci 70 ba 80 nit, 70 ba 80 personnes matoon nañu ko. Rawahul Buxaari wa Muslim. Aha, laka mucjizatun ajazat kull al wara wa fadailun jallat fa laysa tuhakka. Bokk na ca xadisu Anas bi radiyallahu anhu, mu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam, Anas ay nettali, maa fekkee ndax man la nu yónni. Anas nee na yonent bi da doon séetal Zeynab. Ndeysaan, jigéen yàgg naa def taranga. Moo tax jigéen ñi ma far ak ñoom rekk. Jigéen ñi dañoo xam taranga, wallaay ndeysaan. Moo tax daal ma far ak ñoom rekk, maag jigéen ñi, man ak yéen daal ba ci kanamu yonent bi. Góor ñi nag xanaa la ngaa mujj seen musóor yi rek, waaw, ak seen catu garam mbubb yi. Bu ngeen buñ ko deful day, ah, xam naa ne daal maag yéen ñoom ba ci yonent bi rek. Jigéen ñi, wallaay ndeysaan. Anas nee na yonent bi da doon seetal Zeynab. Nee na sama yaay Ummu Sulaymin daal di jël tàndarma ak daxak ya ca war a ànd yépp daal yi ñuy soxla ci kii bi, bariwul nag. Mu ne ma yóbbul ko yonent bi, demal nga joxal ma ko yonent bi, boo demee nga nuyul ma ko, ne ko maa ko ko jox. Ndeysaan, Anas nee na ma jël yóbbu. Bi Bi ma eggee jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne ma tegal noonu, ma teg. Mu ne demal nga wool ma diw ak diw, wool ma diw, maanaam invitation bi. Kon xam nga ni kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko baare woon pour mu woote invitation bi mooy lu mu jox gan ñi. Est-ce que moo tax gis nga jigéen ñi dañoo yàgg def teraanga. Nee na ma daldi génn, ñi nga xam ne yonent bi wax na ma dem woo leen, ma dem wooyi leen ci invitation bi. Nee na laata maa wàññeeku, bi ma ñëwee fekk naa kër gi daanaka fees na dell. Moom Anas moo wax loolu de. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam teg ñam wi, bariwul de, waaye daal par 10 personnes ñoo doon lekk. Bu ñu lekkee ba suur, mu tegaat yeneen 10 lekk. Mu ne leen bismillah, udkuru ismallah, tudd leen Yàlla, wax leen bismillah, bismillah, lekk leen. Ñu lekk ba suur. Anas nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ma yëkkatil, ma yëkkati ndab li. Nee na daal waaye diggante bi ma yëkkatee ndab li ak bi ma koy teg, xaw ma fu ñam wi yokkoo, waaye daal yokku na. Xadis bi Buxaari yu ak Muslim ñoo ko solo. Laka mucjizatun ajazat kulla alwara wa fadailun jallat fa laysa tuhaaka. Laka ñeel na la yow rasulullahi mucjizatun, ay xar baax, ay kéemtaan, ajazat yooyu lottu na, kullal wara ci bépp mbindaafon, wa fadailun jallat ak ngëneel yu kawe, laysa tuxaaka, waaye ay jomb na ku dul yow, ku dul yow mënu ko am, ku dul yow amu ko. Jële nañ ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu, mu ne yonent bi digal na ma ne ma wool ma diw, ma woote ñi nga xam ne woo na leen, mu ñëw dajale ñu toog. Nee na mu teg benn palaat, palaat boo xam ni la ca ne ci ñam kenn mën na ko lekk wala ñaar. Ashraful xalqi nee na mu teg ko, ne leen bismillah, ñu lekk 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 ba suur, waaye ñam wa na mu yamoon fa mu toll woon weesuwu ko. Ashraful xalqi, rawahu Tabarani. Jële nañ ci Aliyun karramallahu wajha, nee na jamaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bani Abdil Muttalib wa kaanu 40. Nee na moom Aliyun karramallahu wajha nee na maa fekke boobu ndaw la bi yonent bi di soog a yónni, biñ koy soog a yónni muy woote, Yàlla ne ko wa anzir ashiratakal aqrabin. Événement bi boobu la woon bi ko Yàlla neew woowal giiru bopp gi nga xam ni ci nga bokk, mbay ci sa wewu tànk, bala ngaa wax kenn lenn ci ñi nga bokkal ñu jege la, jëkkeel ci ñoom, waar leen, wax leen ne Yàlla la yónni. Mu diisoon ci moom lool, rasulullahi ashraful xalq, mu diisoon ci moom. Ba mu ko waxee bàjjanam Safiya daf ne ko ah, woowal ñépp de, waaye bul woo sa baay Abu Lahab, ndax saay-saay la te soxor na, iñaan na, xëtt na xol. Ndeysaan, gis nga jigéen ñi, bàjjen yàgg nañoo bëgg seen doom lay. Ndeysaan, mu ne ko ah, aw ma pexe, foog ma woo ko ndax Yàlla ma digal, waaw, sañu ma bàyyi kenn, fokk ma woo ko, pexe amu ci. Mbooloo moomu matoon nañu 40 personnes ak ñaari jigéen a nga ca woon. Alayhi salaatu wasalaam dajale leen ñoom ngir Xuraysh, ngir Bani Abdil Muttalib. Ñam wi néew lool, ñu teg ko, waaye yéefar yi di wokkante ka xoolante ci ñam wi. Invitation bi mu leen invité, nit ñi bari lool, ñam su tuuti nekk ci seen diggante, ku ne di xool sa moroom. Lañu war a naan lu muy lu tuuti, naan gi maanaam nekkul loo xam ni ñaar wala ñetti nit mën nañu ko naan ba mu jeex. Ñaari nit wala ñett mën nañu koo naan ba mu jeex, nekkul lu mbooloo mën a naan ba doyal. Ñu xoolante, ñi sant ñi Siiseek ñi sant ñi Wàdd ak Ture, mbaayeen yi, xam naa ni comme ñoom dañoo bëgg moom tabaarakallaahu xewlu, ñu naan waaw, sunu invitation bu rëy bii ak sunu palaat sii nu ñuy def, doy na waar. Waaye alayhi salaatu wasalaam ba mu paree ne leen bismillah, ñu dugal loxo ya lekk di lekk, ñam wa di yokk, ñuy lekk, ñam wa di yokk, mu ñuy lekk Ba ñoom ñépp lekk ba suur, ba ñu pare war a naan, kenn ku ne ñu xellil la kaas, ngay xelli di naan, di xelli di naan, ba ñépp doyal, ba ñépp doyal. Lii lu wér la loo xam ni ba yonent bi soog a woote ca mujisa ya mu jëkk a def ci kéemtaan, mooy bés bi tabbat yadaa abi lahabin wàcce. Ba mu paree def discours am, ca la Abu Lahab jóg taxaw ne tabban laka ya Muhammad, saaga ko, xas ko. Ca la tabbat yadaa abi lahabin wàcce, wa tabba ma agna anhu maaluhu wa ma kasab. Waaw, mu mel ni waxtu wi dab nanu, fii rek la ñuy taxawari insha allahu taala. Di leen fàttali numéro téléphone bi nga xam ni ku nu bëgg a jot ànd ak ñun ci sunu programme ëttu siiratu nabawiya, da ngay woote ci 77 283 13 64 wala 77 531 00 04. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Imam Bathie Samb. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammad.
النور نيل ما نلنا من أنوار.